الذين حافظوا على صيام زين به أغلق باب للإيام.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Bokk yi teew, bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bu màgg bi ñuy fàttaliku jëmm ju tedd ju màgg. Mu mel ni kon waxtaan wi ni nu ko fas yéene tëral rek mooy danañ def benn laltaay, benn muqaddima, indi ci ñaareelu tomb bi melokaan yi ñu soxla ci cheikhul murabbi. Danañ indi tuuti ci xeetu tarbiya bi sëriñ bi daan tarbiya, daanele ko ay ndénkaan yu gàtt rek incha allah. Mu mel ni dafa am benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu wax ni al arwaahu junuudun mujannada, ruu yëpp dañoo doon ay soldat yuñ dajale ci benn barab. Fa ma taarafa minha taalafa wa ma tanaakara minha tanaakarat. Moom la woykat wax ni inna al junuuda la arwaahun mujannadatun bil izni min rabbiha tahwa wa ta'talifu, fa ma taarafa minha fa huwa mu'talifu wa ma tanaakara minha fa huwa muxtalifu. Mu ne ruu yëpp dañ leen dajaloon, ñu dajaloo ci benn barab, ña ca xamante woon dañuy continuer di xamante ba faaw, ña ca umpante woon dañuy weddante. Mu mel ni kon bu ñu xamee loolu rek dañu xam ne ab ànd bu mën a doon rek bu ñu gis fii ci àdduna rek du tey la tàmbali, waaye dafa doon ànd bu tàmbali woon bu yàgg yàgg, ànd bu yàgg la tàmbali woon. Jëkk jëmm yi ñëw fii ci àdduna, ca ruu ya, ruu yi la Yàlla boole woon ñu àndoon bu yàgg. Mas sama dégg ci waxtaanu Sëriñ Sam Mbaye rahmatullahi alayhi muy wax ne am na ci nit Yàlla yi ñoo xam ne dañu daan wax ni ba suñ borom ne alastu bi rabbikum, ñuy wax balaa de, bañ nee balee ña leen féetewoon ci wetu ndeyjoor ñu ngi koy xam, xamoon ñu ngi koy xàmmee, di xàmmee ña leen féetewoon ci wetu càmmoñ. Booba lañ dala tàmbalee tarbiya seen taalibe, ku ci nekk ci ndigul baayam ñu koy tarbiya, ni mu demee ci roxo mun dee ci bi ñu agsee ci àdduna. Loolu nag koo xam du senewu ci benn ànd bu mu gis ay nit di ko ànd, du senewu ci tàggoo wu ñuy tàggoo, ndax day xam ne lii suñu borom a ko bindoon bu yàgg, nii rek la war a dem. Te it Yàlla it dafa doon ko maandu, ndax lu muy sédd lu ne boppam lay jëkk sédd ba noppi. Ndax bi mu bindee mbindeef yëpp di leen wërsëgal ba noppi, di leen dundal, di leen rey, di leen dekkal, te teewul am ci ñu ko weddi ni amut. Te it bu ko neexoon ñëpp gëmandoo, ndax walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamii'an, la bu ma neexoon de ñëppay gëm. Te loolu yomb naa dégg, ndax suñu borom bu ko neexoon day def gëm ko mel ni nit di xiif rek, nit day xiif di mar, gëm Yàlla mën naa demee noonu, kenn ku mën a ñàkk. Mu mel ni it dañu wax ni yonent Yàlla Muusa dafa mas a wax suñu borom ni ko dama bëgg nga musal ma ci làmmiñi nit ñi. Mu ne ko Muusa, lu ma mayul sama bopp duma la ko may. Mel ni kon Yàlla sax muccul ci làmmiñi nit ñi ba ci musal kenn. May nag lu Yàlla mayul ab yonent, mayul bopp, mayu ko benn yonent nag. Day mel ni manees na ni kenn suñu ko bëgg dal. Te àdduna yi dafa mel ni dara luñ dëppoo mu fi amut rek, dara luñ dëppoo lu maa doon rek day am ñu ci d'accord, ñu ci des weddi ko rek daa mat a xam. Lu maa doon day am ñu ci ànd, ñu ci des lànk, lu mat a xam la ngir noppalu. Mu mel ni kon buñ toogee fii di wax, jubluwuñu benn yoon ci suñuy waxtaan di woo ab yéefar bu weddi ci mu gëm lu mu gëmutul, mbaa sax kay nattable ma bëgg koo convaincre. Déedéet, li ma jublu lépp ci waxtaan yi mooy laabirante ak ñi ma bokkal pas-pas, ñoo xam nan fan la ñuy teg suñu tànk Ak lañ ànd fas nan lañ ci jariñoo. Lii rek mooy sama waxtaan, loolu laa jub ci waxtaan. Moo tax ma wax ni relation bi dox suñu diggante ak sëriñ bii, Sëriñ Saliou, relation cofeel la ngir jëm Yàlla, sopp ngir jëm Yàlla, bëgg ngir jëm Yàlla nag daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a rëy ci xeeti jaamu Yàlla yi. Ndax dafa am ku ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko laaj ni ko kañ la bis penc? Mu ni ko ana loo ko waajal? Mu ni ko xanaa bëgg Yàlla ko yonenteem. Yonente bi ni ko almaru ma'a man ahabba, waaye nit de comme sopp ku ne moom mooy ànd. Ñu wax ni dafa am ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam koo xam ni daf daan naan am ñoll di ñëw, saa bu ñu ko indi ci yonente bi rek ñu def ko la ci war ci ab yar, waaye bu ëllëgee mu defal ko. Benn bis mu ñëw am ko ni ah, Yàlla na ko Yàlla rëbb, kii li ñu ko indi ci yonente bi daa bari lool, maa akthara maa yujaabu bihi annabi sallallahu alayhi wasallam. Waaye yonente bi dana ko bu ko rëbbati ndax kii bëgg na Yàlla ko yonente. Ñoo xamante ni ko ndeke bëgg ngir jëm Yàlla ci jaamu Yàlla yi gën a kawe la bokk, bëgg ngir jëm Yàlla. Yonent Yàlla Moussa, suñu borom daf ko wax yu ni ko Moussa, loo ma mas defal? Mu ne ko Yàlla, maa ngi julli, maa ngi woor, maa ngi sarxe. Mu ne ko salaatuka laka junna, salaatuka laka nuurun, sa julli ak leer la gu di ci yow. Sawmuka laka junnatun, koor gi ngay koor ab pakkar bu lay fegal yi waroon jëm ci yow noonu. Sadaxatuka burhaanu laka, ni ko sarax sarax bii nga saxee aw lay la wuy des ci yow, loo may mas defal? Mu ko kon borom lu may def? Mu ko ndax mas ngaa bëgg kenn ngir sama jëmm, mbaa nga mas a bañ kenn ngir sama jëmm? Moussa xamante ne kon ndeke bëgg ngir jëm Yàlla ak bañ ngir jëm Yàlla mooy li gën a rëy ci xeeti jaamu Yàlla. Moo tax sëriñ bi wax ni xubbi fillaahi wa bughdi fiihi, sama bëgg ngir jëm Yàlla ak sama bañ ngir jëm Yàlla de lii aw salaa maa kuntu astafi, lépp lu ma mas tànn rek loolu moo ko may. Lépp ma mas a bëgg li ko may mooy bëgg ngir jëm Yàlla ak bañ ngir jëm Yàlla, moom Sëriñ Tuubaa. Am na benn nit Yàlla bu ñuy wax Ibrahima Ibnu Adham, dañuy wax dafa gént gis Jibril mu yor ab carnet di bind. Mu laaj ko lu muy bind, mu ne ko man damay bind turu wàllu yi, nit Yàlla yi. Mu ne ko ndax ci laa bokk? Mu ne ko déet, bokku ci de. Mu ne ko waaye nag doy na ma bëgg gi ma leen bëgg sama xol ba mun ma ci doon dara, doon sëkk ci man. Mu ne ko fii mu toll nii dinaa la bind nga bokk, nga doon tête liste, nga bokk ci boppu liste bi laa la bind fi toll, ndax bëgg nga leen bëgg ngir jëm Yàlla rek. Kon bëgg ngir jëm Yàlla dafa doon lu am solo. Waaye bëgg gii ñu maase it di bëggandoo nitu Yàlla it dafay tekki, dafa nekk mel na mandarga ci mandarga yi tekki ni kii ku Yàlla bëgg la. Ndax dafa am ay mandarga yu bari yu tekki la nit ki Yàlla bëgg na ko. Ba ci jëkk mooy Yàlla di teg nit ki ay nattu. Te yonent bi ma wax ni Yàlla saa bëggee ab jaam rek dina ko tegul nattu. Kon koo gis ñu koy nattu rek jàppal ni ku Yàlla bëgg la, mu koy muñ muñ ko rafet. Ku ne xam ne ni sëriñ bii ñuy waxtaan tey muy Sëriñ Saliou, li ko sunu borom teg ci ab nattu mu di ko muñ kenn musu ko gis. Ndax sedd bi daf ko daan jàpp ba boo ko laalee sax danga gis ni muy feeñ jëmm ji, waaye rek lépp muñ ko. Kon nattu na ko ci nattu yaram, nattu ko it ci xéewal. Te it nag nit Yàlla na mën na ko nattu ci lu naqari muñ ko, mu nattu ko ci lu neex du ko mën a muñ. Am na ci nit Yàlla ñu daan wax ne ñun de dañu nattu woon ci ay tartar ñu muñ ko, waaye bi xéewal ñëwee mënatuñ ko muñ. Léegi kon Yàlla day nattu ci nit ki ci lu neex, di ko nattu ci lu naqari, di xool nag ba xam nu muy doxe. Sëriñ Saliou ñaari nattu yëpp jaar na ci, muñ ko muñ ko rafet. Mu mel ni benn la ci tegtal yi tegtal ne suñu borom bëgg na jëmm ji, cofeel gu nit ñi am ci moom ngir jëmm Yàlla. Dañuy wax Yàlla bëggee ab jaam day woo Jibril ni ko diw mi de bëgg naa ko, nag ma ko bëgg le. Jibril bëgg ko, wax malaayka yëpp ni leen diw mi seen borom bëgg na ko, nañ ko bëgg. Ñu bëgg ko, ñu wàcceel ko xabal ci kaw suuf, koo gisate bëgg ko. Kon mbokkente mbooloo mu ànd di bëgg nit ngir jëm Yàlla rek day tekki ni jëmm jooju suñu borom daf ko bëgg ba noppi. Moom la sëñ bi wax ne ahabbanil baaqi fala ulaaqi gayra muhibbin wa maha imlaaqi. Suñu borom dafa ma bëgg ba du ma daje ko ma bëggut. Ba ci sëriñ bi nag bi mu nekk ci géej gi sax, yisaa tubaab yi ko yóbbante ko bu ndox daal, yisaa dina ci am ñu jékki-jékki rek mais futti ko mel ni ab murid rek bëgg ko lool ba du ko mën di ko. Loolu mbirum suñu borom. Waaye bokk na ci lii màndargaal nit ki ku bëgg jaam sàngam bii la, ñu gis mu doon ko rafet jikko, doon ko nooy, ku mën a muñ. Ndax yonent bi dafa am délégation bu ñëw ci moom, Ka ko jiital mu ne ko yow de ñaari jikko nga ci yow Yàlla bëgg, muy lewet ak tey. Kon lewet ak tey ku ñu gis ci yow rek dañu jàpp ne kii mandargam ci feru Yàlla, Yàlla def ko bëgg mu doog mel noonu. Mu mel ni toppee gii ñuy topp genn kilifa rek, ñëpp ñu toppate di topp ci ginnaawam, loolu day sunna si Yàlla ci kaw suuf, day mbirum Yàlla mu suñu borom bind ci kaw suuf. Ndax xisab Muusa ak Xadir doy na ci mandarga. Waaw, ab yonente la moom Muusa, bokk ci ulul azmi, te dafa wax Xadir ni ko: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, ndax mën naa laa topp ngir nga xamal ma rek li nga xam. Loolu kon ab dalil la ci ne toppee mbirum suñu borom la. Yàlla ci boppam digal yonente bi ni ko: an ittabi millata Ibrahima hanifa, na nga topp ngirum Ibrahima. Mu mel ni kon loolu dëgg la, suñu borom moo bind mbindeef yi ci ngëbub suuf la leen bind, wala boog aadama ci la ñëpp soqi ko, aadama ñu bind ko ci ngëbub suuf. Waaye nag cosaan guñ cosaanu ci aadama ñun ñëpp, aadama jóge ci ngëbub suuf tekkiwut rek ñu war a yam ci melokaan yi, yamit ci suñ biir, ca biir la ca biir ñu yem ci li mës nekk. Ndax am benn hadis bu ñuy wax boo xam ne ku ñuy wax Abu Musa al Ashari moo ko nettali, dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne su borom bi mu bind aadama daf ko bind ci benn ngëbu suuf boo xam ni fépp la ko compe, dafa comp ci suuf sépp. Moo tax doomu aadama yi ñëw mel ni suuf, ndax suuf danga ci fekk suuf su weex ak su ñuul ak su xonq ak su nekk ci diggante bi. Doomu aadama yi noonu lañ defee, danga ci fekk suuf su rafet ak su ñaaw, fekk ci ak joor ak kekk ak lu nekk ci diggante bi. Doomu aadama yi noonu lañ mel, am ñu rafet, am ñu ñaaw, am ñu nooy nepp, am ñu dëgër këng dis tar tar loolu, te loolu mbirum suñu borom la. Ma ne suuf boo ñëwee ba tey suuf ci la doj xeer bu ñuul bi ñuy jëlee ci Ngunjaan ci suuf si la jóge, waaye bokkut ak xeer bu xonq bi. Or ak xaalis ak fer ak përëm ak jamaa lépp ci biir suuf lay bàyyi ko. Kon loolu day tegtale rek ni suñu borom bi mu bindee ñëpp ci suuf it taxut rek mu yemale leen, yëwut loolu Yàllaa ko dogal noonu. Ñiy wax jàng xam-xamu science dañuy wax ne boo daggoon benn dagg ci doomu aadama bi analyser ko, da nga gis ni même élément yi ñu toggoo, yi ñu composé suuf, ngëbub suuf, moom lañ composé dagg woowu ci doomu aadama. Da nga gis fer, da nga gis or, da nga gis përëm, gis ci xaalis, yooyu yëpp di ci am. Moo tax nga gis docteur yi wax ne da ngaa manqué fer mbaa da ngaa manqué yooyu dafa am ci doomu aadama. Ñu analyser ba mu leer. Mu mel ni kon wuuteeg nit ñi ci seeni melo ak seeni yëg-yëg ak seeni xel ak seeni gis-gis, loolu mbirum suñu borom la ci kaw suuf. Naka noonu yëkkati mu yëkkati ñenn teg ñii ci kaw ñii, ñu ëppalante ay daraja, loolu mbirum Yàlla ba tey. Loolu la ko suñu borom wax ci Alxuraan ni wa rafaa baadahum fawqa baadin darajaat, di waat ni unzur kayfa faddalna baadahum ala baadin, xoolal ñi ma gënale ñenn ñenn ci kaw ñenn. Noonu la àdduna doxe. Am na ku ñuy wax Muhammad al Ghazali, bokkut ak imam Ghazali mi si tubaab tudd bokkuñ. Ghazali mii mu ndaw la, dafa wax ne suñu borom jamono ba day bind ci nit ñi ay kilifa yoo xam nit ñi bu ñuy dund saa bu ñu tiitee ci ñoom lañ jëm, bu ñu demee ba gëstu ne dañuy bind seen histoire di ko nettali di ko gëstu ngir bu ñu gàggee xam fa ñuy gàgganti ko ci ñoom. Loolu suñu borom moo ko dogal ci kaw suuf nag. Moo tax ma ni suñu borom ku ne xam na ne moo séddale dund yi, moo séddale wërsëg yi. Wërsëg nag bu ñu ko waxee xel yëpp day dem ci jàpp ne rek mooy lu def lu ñuy def ci poos teg ko alal mbaa dara, waaye wërsëg ba ci jamono ji ngay dund sax Yàlla moo la wërsëgale ji nga jamono te jamono jooju. Ba ci dëkk bii nga dëkk Ndakaaru, mbaa nga dëkk Thiès, mbaa nga dëkk Touba, mbaa nga dëkk Ndar, mbaa nga dëkk ba ca Saloum sax, loolu lépp wërsëg la wala Yàlla wërsëgale dama tax xam. Naka noonu suñu borom mooy wërsëgal nit ki ak ngëm mbaa ak weddi, di ko wërsëgal ak mbaax ak mbon. Noonu lay wërsëgale nit kilifa, kilifa gu mën a doon rek nga dajeeg moom muy si kilifa, sa wërsëg loolu Yàlla wërsëgale. Noonu Yàlla defe ne kon Serigne Touba muy sunu cër nun murid yi, Yàlla wërsëgal nu ko.
Waaye nag mu def Sëriñ Saliou ci biir njaboot Sëriñ Tuubaa gi muy suñu bunt bi nga xam moom la Yàlla wërsëg, moom la Yàlla def muy suñu wërsëg, loolu Yàlla dogal. Mu mel ni royteef dafa am ay melo yu ñu soxla ci moom. La ci jëkk mooy na doon jëmm joo xam ne day àttana joxe dundam bépp ngir njaboot gi mën a dund, day àttana sonn ngir njaboot gi mën a noppalu, day àttana ñàkk nelaw guddi ngir nelaw njaboot gi mën a nelaw nelaw yu dal. Loolu mooy jikko ji nga xamante ne jamono bu ne day nekk ci dañ koy soxla ci royteef. Coono yëpp mu ko yanu ngir ñëpp mën a noppalu, waaye moom itam dafa am lu ñu war suñu digganteeg moom nag. La ñu war suñu digganteeg moom mooy bëgg ko mbëggeel gu set wecc ba mu jaral nu suñu bakkan. Bu ñaareel bi mooy nuy déglu ay ndigalam di ko topp suñu kem kàttan, la muy tere ñu koy moytu. Du ñem sax ci topp ndigal yi bàyyi tere, waaye dañuy xool ay bëgg-bëggam ñu koy jéem suñu kem kàttan, la muy bañ ñu koy jéem moytu, jëkk mënu koy wax. Man ni amul sikki ci ni bu njëkk bi muy cofeel bi moom am na suñu diggante ak sëriñ bi, benn murid nattable ko. Ndax benn bés damaa ñëw ci sëriñ bi, Sëriñ Saliou, mu ni ma sëriñ bi de mas naa ngëb ngëbub suuf ni murid ya fa nekkoon, suuf si de kum ci dal rek loolu dal yaa ko ci sa bopp. Waaye ba mu ko sànni dañu jëkkanti suuf si ko mëq, mu sànni ko ñu koy jëkkanti ko mëq. Ma ne waaw, bëgg nit ba àgg ci bu la wóoree ni lii lor la sax bàyyi ko ci moom baax na, loolu ak mbëggeel mën su ko ci mbëggeel. Waaye nag mu des benn, mu des ñaar, muy topp ndigal yi ak bàyyi ay tereem. Te loolu nag kon fokk ñuy gëstu ay taxawaayam moom, di sàkku dégg ay waxam, ay ndénkaanam, di ko luññutu. Loolu bu ñu ko defee dañ mën a sensé dund bi ñu dund, tuskare bi doomu aadama yi dund jamono bi ñu toll nii, adduna bépp sax. Kon tey dañu war a xëccoo mooy xam ko ngir ñu mën a soppi adduna bi, soppi adduna bépp ci tuskare ji ñuy dund, rawatina africain yi. Africain yi ñu ci gën a sonn moom. Ndax jamono bi ñu toll kat dañuy wax ni dañuy gis ni lu ëpp ci nit ñi dañuy làmbatu rek, dañuy tañaxu rek, duñu xam ci duñ jóge, duñu xam fuñ jëm, duñu xam ci ñuy def dara. Dañoo mel ni daal la philosophe bi ñuy wax Iliya Abu Maadi waxoon, dafa waxoon ne jiitu laa a'lam min ayna walakinni ataytu. Dikk naa de, xawma fu ma jógee nag, xam naa daal maa ngi nii rek. Kayfa jiitu wala xad absartu quddaami tariqan fa mashaytu. Gis naa aw yoon ci sama kanam ma ci dox rek, waaye xawma fu ma jëm. Kayfa jiitu kayfa absartu tariqi lastu adri. Mu ni ma fi ñëwee, nu ma gisee lu fi jaar nag, loolu tënuma ci kenn, waaye nit ñëpp foofu lañ nekk léegi daa mel. Man nag bu demee noonu nag, force war nañuy def léeg-léeg ñu teg jël genn may gu nu Yàlla mayoon, lu ñutu ko, gëstu ko, xool ab dundam, xool fañ ciy jaar ndax ñu mën saa gàgganti ko. Ndax taarix toujours day dellusiwaat, toujours rek ñuy xool sax ba ci la leen gàlla gaaroon sax ci mbirum ay jafe-jafe, ñu xool nuñ ca gàgganti ko, ñu jéem faa gàgganti ko ci noonu. Loolu sax farata la ci nit ki, ndax toujours toujours rek taarix yu'iid nafsahu la arab di wax, wolof yi wax ni la fi amoon ñun daana am, daana fi am. Ma jàpp na ni kon daje mii njabooti Sëriñ Saliou daje fii, dajale mbooloo mi, indi sëriñ bi bëgg ñu waxtaane ci, ñu waxtaane ko, du dara lu weesu rek jàngat tuuti ci ab dundam ngir mën a génne adduna bi ci tuskare bii ñu dund nii. Jàpp naa loolu dañ ci war a jublu. Kon dajaloo ngir jàngat genn kilifa gu suñu borom indiwoon ci suñu kanam, mu mel ni jëmm lay doon yoo xam ne ñu néew lañuy doon ci kaw suuf, ndax nit ñi dañ leen di ittewoo ni yaram di soxlawoo lekk ak naan ak nelaw. Nag nu am ko te xamuñu ne am nañ ko nag, musiba la. Mu ngi mel ni mën ngaa jóge fii dem ba Europe di wuti xaalis, fekk ne fii nga toog or bare ngi ci fi nga toogoon, wala sax pétrole mbaa jamaa te xamoo ko. Kon am ko te xamoo ko noonu da nga dem coono bi noonu lay teg nit. Bu ñu ko amee te xamuñ ko, moo ñu am or mbaa ñu am pétrole mbaa ñu am jamaa fi suuf si te xamuñ ko ñoom képp. Waaye ma ne buñ ko xamee te mënuñ ko exploiter nag ba tey boobu benn affaire ba tey. Ba tey mën ngaa dem ba xam ne pétrole bi am na mbaa jamaa am na mbaa or am na, waaye noo koy génnee Mu doon jafe-jafe boo xamante ne ba tey dañuy faral di gaar, te adduna képp nag yombut, adduna kese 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 yombut de. Pour mu jox la bopp, foo ko jox ko si lépp ak sa coono mu doon la jox. Bëgg tey ak ëllëg, bëgg àdduna ak alaaxira, ba noppi tëdd di nelaw, loolu dafa koy def. Moo tax itte ju kawe baax na, mënta ñàkk, mënta ñàkk ñu fexe ba am doole, mënta ñàkk ñu defar suñuy xel. Liy jafe-jafe africain yi nag mooy ñetti mbir, ñetti mbir dañ ko am jafe-jafe, muy néew nañu doole, seeni xel gudd, te seen itte kawul boole ci. Sëñ Thierno daf koy faral di wax ci wax ni bariwuñ, bari liwuñ te boolewuñ. Waaye man ñetti mbir la yoo xam ni kum daje, bu dajee ci nit, nit ko du dem. Ñàkk itte, gàttum xel ak néew doole, bu dajee ci nit, nit ko du dem. Bu dajee ci ab société, société bu du dem. Réew mu nekk, réew mu du dem. Waaye nag bu dajee ci nit ki mu am itte, am doole, amum xel, des na benn point pour mu mën a jàll. Benn point mooy yéene ju rafet, mu rafetal yéene. Yéene ju rafet nag daa mënta ñàkk, ndax nit ki bu rafetalul yéeneem, mën nay jëf-jëfi nit ñu baax ñëpp, di wax seeni wax, te fekk def leen sori lool, te fekk ku leen sori la. Te it li metti ci koo xam ne dafa dugg ci biir mbooloom jullit di ca dund te bokku ca, te yorul seen yéene, la ca metti mooy dañ koy limaale, bu ñuy lim dañ koy limaale, bu ñuy lim mbooloo dañ koy limaale, te fekk ne microbe, ab microbe li muy def ci yaram rek mi ngi koy def ci biir société ba muy dund, daf koy yàq, di yàq lu bare bare, ay taw di bare lay indi. Islam nag dafa nanguwul ku koy jëfal te jëfewoo ko. Moo tax nit ki bala moo woo kenn ci islam fokk mu jëfe ko jëm bopp ba noppi, ndax boo fexee ba mënoo jëfandikoo islam ci sa jëm bopp kat, pour nga woo ci keneen du yomb. Moo tax yonent bi dina woon ngay jëkkee sa jëmmi bopp, teg ci sa njaboot doogu jàll. Sëriñ Tuubaa bi muy tàgg yonent dafa wax ne jaahada nafsahu wa jaahadal wara, dafa jihaat ak bopp ba noppi doogu jihaat ak nit ñi. Kon loolu ab muxaddima la. Ma wax nag Sëriñ Saliou moom dafa am benn message bu mu doon jàlle ci kaw suuf. Message bi mooy defar nit, yar, yar, defar nit ba mu sell, ab xolam sell digganteem ak Yàlla, mu sell ay waxam, sell ay jëfam, sellal yeneen digganteem ak Yàlla, digganteem ak nit ñi. Ku mel noonu moo ko tax a jóg. Defar ab société ba ñu bëggante, bëggante gu bëgg dëgg, ginnaaw bu mu bëgg Yàlla ak yonente bi, ñu bëggante ci seen biir. Loolu yi moo taxoon sëriñ bi jóg. Mu sos nag ginnaaw loolu benn dëkk boo xam ni da koo sos ngir jaamu Yàlla ak liggéey. Mel ni kon li ma doon xam ne daan wax rek ni ngir mi gën a wér ci ngirum tasawuf, ñetti mbir ci lay tënku. Ngirum tasawuf mu wér ci ñetti mbir lay tënku. Ba jëkk mooy sellal sa jëf si diggante sa borom, ak bëgg yonente bu dëggu, ak liggéey nit ñu baax ñi. Lépp kon sëñ Saliou dajale ko ci biir yaram. Ñuy wax it ni woote boo fi gis rek ñetti mbir ko tax a jóg: defar nit ki, defar société, ak sos dëkk boo xam nag jëmmi jaww ji képp rek day baax pour defar nit. Lépp sëñ Saliou dajal na ko. Tarbiya bu ñu ko waxee nag mooy ginnaaw boo jariñoo nga fas yéene jariñe, moo tax ñuy wax tarbiya. Jariñu wala fas yéene.